That was the words on the street. Biriŋ fintita banta puru n niŋ moolu ye kacaa pertaining to topic o miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ moolu be wo le discuss kaŋ. Alfaalu ye miŋ fo doroŋ wo leŋ komiŋ ko itolu mu ɲaatonkoolu le ti, woto i ɲanta pour que hakkiloo tu baake le, i si a je problème o miŋ be ko wo ɲaama, n se wo avoid noo, because Gambianolu ɲaa mu itolu le ti, itolu le be ntolu ɲaato. Bii duŋ, ŋa luntaŋo soto jaŋ ne miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a maarii bota naŋ dulaalu to. But janniŋ nte be a maarii introduce la doroŋ, m be a fo la Linguère ye a fo moolu ye jumaa le ɲiŋ ti. Thank you.
Asalaamaaleykum beneen yoon, sama gars yi, comme ni ma leen koy waxee toujours rek, saa yuñ toogee fii nii dañ leen di indil ñu lu bokkul façon. Liñ leen di indil toujours itamit nekk loo xamante ne nii njëriñ la, ñeexal ñu, ñeexal leen yéen ñi nga xamante ne nii yéen a bàyyi seeni ite toog jàkkaarloo ak ñun ci suñ plateau. Tey nag ñu indil leen ki nga xamante ne nii moom mooy Pa. Pa nag yaakaar naa kenn du ko présenté ci Gambie wala boog ci àddina, parce que he is a very big comedian. Wax dëgg Yàlla, nekk ci TikTok bi di def lu nice. Wax dëgg, Pa tey moom lañ leen indil fii nii, mu ñëw toog jàkkaarloo ak ñun. Duñ def lu mooy jox ko kàddu gi rek mu nuyoo, nuyu Sahel, waaye tamit mu nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy seetaan.
Waaw, di la fay bu baax a baax, Linguère, ci dalal mi ngi ma dalal. Plateau bi rafet na. Di nuyu ki nga xam ne mooy Black Queen, bokk ci man, sës ci man rek te duma rek. Buur Géwél di ko nuyu. Gannaaw damay nuyu door ko ci kilifa diine, kilifa aada, kilifa cosaan yi. Du nuyu ñëpp ñu may seetaan, sama fans ñëpp ñu may seetaan, waaye fàttewu ma nag borom kër gi, mu nekk ku yaatu, ku yaatale. Ndeysaan, mu nekk koo xam ne ku baax, ku tabe. Gis naa loolu ci moom, di ko jaajëfal bu baax a baax, ne kër gi sama kër la. Sama kër la. Di nuyu sama fans yu may seetaan, ñi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gambie, leen ne Pa Fresh, seen xarit, seen doomi ndey, leen di bëggal, moo toog tey Sahel fii di waxtaan ak yéen, ñu gën koo xam ci Yaama TikTok. Leen di nuyu baax a baax, leen jaajëfal ci bëggal bi ngeen ñu dalal, bi ngeen ma dalal tey, ne kontaan naa trop trop pour ñëw fi bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Pape yegsi na, Pape yegsi na. Waa Gambia, Papa ngi nii. Waa diaspora, Papa ngi nii. Nana Kulin Fadil Ba.
Damay dem de. Damay dem de.
Bu defee mu neex, Papa yegsi na.
Buur Géwél, takkal naa la nag, booy dem yóbbaale ko.
Ay waay,
Man kenn du ma tufli ñaari yoon, ku ma tufli ma tooy, suma la.
Ah,
loolu am na solo.
Mu ne naa ko téye balaa muy dem.
Non, damay dem parce que man, xam nga Linguère, tama lu muy def ci man dafa garaaw.
Dëgg la.
Waaw, tama lu muy def ci man dafa garaaw.
Li muy def ci ñun.
Man bilaa sama yaram di gën a tàgg fukki ñaari tama dar ma. Ma def li ma mun.
Dëgg.
Waaw, dégg la.
Pin laa la daane nga ne ko ci tey.
Dëgg, dëgg, dëgg la. Kontaan naa ci yow, Buur Géwél.
Kenn du yow.
Non, kenn du yow, kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax.
Plateau baa ngi wàcc ba zéro.
Waaw, waaw.
Man nag dama daan am gan, mais tey gan laa am ci biir gan.
Artiste lañ fi am tey.
Dëgg neexul, waaye est-ce que bu ko leeree ne duñ ko may dara, muy jaamam.
Moom sax mayewul dara.
Waaye moom it duñ ko may dara.
Baax na daal.
Buur rek lay faral de.
Day saf rek.
Buur rek lay faral de.
Day amul benn problème, day saf rek. Ah, nga xam nañ ne Pa Fresh moom fu mu nekk day tàng.
Waaw.
Waaw, Yaama TikTok fu mu nekk day tàng, dara du sedd.
Pa Fresh, macha Allah, ni nga nuyoo am na xorom, am na solo. Ñu ci kontaan bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, dalal la ci suñ plateau. Loolu daf ñuy neex. Parce que tamit artiste bu mel ni yow, nekk ndaw, gëm sa bopp, gëm li ngay def, fonk ko tamit, xam nga, di ko def ak respect, boole ko, boolewuloo dara ak wax. Fu la waaye gis rek dina la jox cër boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla, ci yow lañ ko gis.
Muy dëgg.
Ñu du bëggoon xam rek kan mooy Pa Fresh.
Waaw, Pa Fresh daal ab taalibe la boo xam ne mi ngi dëkk Gambie, juddoo Gambie, nekk ndaw, di pugaro li nga xam ne mooy Gambia. Yéene mag yiteem mooy li nga xam ne mooy feeñal Gambie, fesal Gambie ci àdduna. Yéene mag yiteem mooy wane ne doomi réew yu si biti, doomi réew yu si yeneen réew, li ñuy def am na Gambien yi nga xam ne mën nañ koo def. Maa ngi tudda, ñu gën maa xamee ci Ibrahima Sy. Waaw, ma bokk ci famille bu riche nag, famille bu rëy, famille bu am diine teg ñi teg ci tamit. Man Yàlla dafa ma boole, ma boole si ñaar. Damaa jógee si jullit, jógee si christian. Kon man maay Gambien.
Dëgg la.
Dama boole julit boole christian, sama yaay doon christian, sama baay doon muslim, ma doon julit tamit. Lii moo lay wane réewi Gambie ñun yëpp benn lañ. Amul xaaj ak seen. Man soose lay àndal suba ak ngoon. Jola moo nekk sama soxna. Man pël laa. Akoy sama yaay. Bambaray sama maam. Tukulóor samay maam. Faana faana samay maam. Saraxule samay xarit. Pël Fuuta damay liggéeyal gaay. Kon xam nga ne man may Gambie.
Yaay mbokku lay Gambia.